Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, nu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, sere na mu benn buur bu nu war a jaam bu du moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu ñëpp suñuy bakkaar. Noo ngi jiital suñuy nuyoo ci suñuy kilifa, gannaaw bi nuyoo al Cheikh Ahmadunil Muntaqa mi nga xam ne mooy alxalifatul aam li taifa al muridiya, di nuyu Sëriñ Malick mi nga xam ne mooy xalifa usra Omar ye gépp, di nuyu Sëriñ Xalifa mi nga xam ne mooy kilifa jataay ba noppam, di naibam, di annaatiq ar rasmi ba tey yor léppam fii. Waaye di ndokkeel mboolem bépp jullit boo xam ne da ngaa bawoo ci barab ñëw ci barab bii ngir fas yéene fee joxe sunna si. Ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaare. Bokk yi, bésub tey bii nag bésub feet la, bésub tabaski la, waaye bésub lekk la, bésub naan, bésub tudd Yàlla la, bésub mbégte la ak bégale mooy bis bi ñu nekk tey. Bokk yi nag, liñ bëgg a fàttali liñ tànt ak yéen ci tënk bu gàtt mooy ak jub, mooy ak jub. Xam ngeen nag bu ne ak jub dafa am yoon yi nit ki war a jaar ba jub. Gannaaw yoon yooyu bu ci jaaree ba noppi nag, mu am meññetam moo xam ne moom la war a wat ngir jaar gim jaar ca yoon yoogee ngir jëfandikoo loola. Bokk yi, ku bëgg mucc àdduna ak alaxira da ngay sax ci ak jub. Nit bu saxee ci ak jub dana mucc fii ci àdduna, dana mucc fii ci alaxira. Ak jub nag buñ ko waxee dara jiituwu ci topp téere bi Yàlla bii, lim digle nga di ko def, lim tere nga di ko bàyyi. Waaye fas yéene sax ci sunna mooy lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na ko ca ballaloo ko ci alquran ak waxi boppam ñu tudde al hadisul kursi, ñu mën cee teg suñu tànk war cee góorgóorlu. Waaye nag jaar fi nga xam ne fi la mag ñi jaaroon ba tey jamono egsi fii, ndax mag ñi fi jaaroon penc moo ci dem wala barab boo ci dem, mag ña fa jaaroon lan fa jëmbatoon daa gën a jebbi, daa gën a sax, daa gën a màgg, daa gën a baax, ca dala warul ko lu ñam fa bàyyi ñoo sax ci ak jub booleeg jubale. Loolu rek mooy waral lépp lu mag ñi jëmbatoon rek fi mu toll nii fépp fu waay dem da nga xam ne ruusitu mag ya dara yàqu ca ndax ña ko wuutu. Kon nag ak jub mooy yoon wi nga xam ne ku ci jaar jaar nga ci lu gën. Suñu Borom wax na ci alquran: fastaqim kama umirta wa man taaba maaka wala tatqaw innahu bima taamalun bashir. Ibnu Hajar wax ne jub de buñ ko waxee ab dàkkantal la, waaye mooy fexe bay jëf ndigal Yàlla yi di moytandiku tere borom bi subhanahu wa taala. Bokk yi, maa ngi xéemam loo mboolem jullit yépp, Yàlla ci boppam mooy xéemam loo mboolem jullit yépp di leen soññ ñu sax ci ak jub, ndax suñu borom moo ne woon: inna hada wa anna hada siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum. Suñu borom nee na yoon wu jub waa ngi nii, jaar leen ci sa bu kenn jaar ñal wi. Ku jaar ci yoon wu jub bi jaar nga ca la nga xam ne moom laa bëgg man Yàlla, waaye ku jaar ci ñall wi jaar nga ci yoon woo xam ne jaar lu ma ci. Ca Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul wax mas naa wax ca njaareem ne mag ñëpp dajee, mu ne leen as-siraatul mustaqim lii wa man ma'i wa man lii wa man tabi'ani, yoon wu jub lii man Ahmadou Bamba ci laa jaar ak ku nangoo ànd ak man, waaye jaar lu ma ci ñall wi, jaaru ma ci ñall wi, jaar lu ma ci ñall wi. Kon loolee ñu bàyyi ko xel bokk yi, xam ne ak jub rek moo am solo. Moo waral benn waaye ñoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: wax ma ci lislaam wax joo xam ne gannaaw bu ma la gisagul yow, gisatu yow Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dootuma ko laaj kenn. Su ko defee loolu ma téye ko. Yonent bi ne ko: gëmal Yàlla ca sax ci ak jub, qul amantu billahi summa staqim. Kon nag bokk na ci yoon yi nga xam ne moom la nit ki mën a jaar ba mën a jub mooy defar xolam. Ab xol bu sellut du mën a jub. Ab xol nag soo ko defaree ba sikkis xol yépp dañ, Yàlla mën na laa dimbale nga jub. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yaramu doomu aadama benn muddu xaa nga ci boo xam ne su baaxee lépp baax, su bonee lépp bon. Loolu nag moo di ab xol. Kon nan defar xol yi, bëggante, soppante, wóolante, yërëmante, kenn ku ci nekk yéene sa bopp li nga yéene sa morom, ngir nag fii ñu nekk muy àdduna, lépp lu fu waay jëf ak lépp lu fu waay mën a def ca saxoo ci ak jub, su boobaa ëllëg pertaange lay doon. Beneen bi ci des mooy nan téye suñu làmmiñ wii di ci wax lu baax. Làmmiñ bi la ko Yàlla sàkkalee, xasta taxut, jëw taxut, rambaaj taxut, fen taxut, yàq der doomu aadama taxut. Yàlla dafa la ko sàkk ngir nga da ci def lu baax ak a wax lu baax. Làmmiñ nag mooy cër boo xam ne ci biir cër yi, saa suñ xëyee mbooleem cër yëpp danañ musul ci moom. Na ko yow làmmiñ na nga jub, soo jubee ñu jub, soo dëngee ñu dëng. Ndax fi ñu toll nii jamono ñuy toll kose bii ku ci dem làmmiñ la ci duggal.
Problème yi nga gis yëpp yu bari muy nit ki di ko am ci làmmiñ rek ci lay jaare. Day wax lu waxuwut wala lu tegginiwut wala mu tooñ nit wala mu def lu mën a doon, ci aw làmmiñ rek ca la koy jaarale. Kon suñ làmmiñ yii bi ñu ko Yàlla sàkkalee, nañ ci góorgóorlu bañ cee wax loo xam ne bu ëllëgee dana na jural maanaam ab safaan. Beneen bi ci des mooy nit ki su munta téye làmmiñam nay taqoo këram, te kenn ku ci nekk ngay fexe yow say ñaawteef nga di ko jooy ngir Yàlla jéggal la ko. Kenn ku ci tamit ngay xool say ayib nu la ko Yàlla jéggale, waaye yor culëb ayib wala liibarub ayib di wax gan waa liibarub jàmbur, loolu lan gis ci àdduna bi. Cheikh Ahmadou Bamba nee na wadum ala nashri aybi nafsika wa daawihi wa tub li xawfi rabbika. Sëñ Tuubaa nee na yow jullit bi, fexee la sax xam li say ayib nga jéem koo saafara ca bàyyi ayibi jàmbur yi. Daal di waxaat ne nit ñi kat ku tudd seeni ayib mu tudd sa ayib, ku ko tudd ayib ba mu tudd sa ayib. Ndax yow ci boppam ni ngay tuddee ayibi jàmbur, noonu la nit ñi xamee say ayib ba noppi di ko tudd. Kon ku bañ ñu tudd sa ayib wala ñu tudd sa sikk wala sa melokaan, bul tudd ayibu jàmbur, bul tudd sikkas jàmbur. Te loolu nag gis na ne jamono ji loolu rek moo fi bari. Bokk yi, nit nag su bëggee mucc faaw nag day téye aw làmmiñam. Moo waral beneen bi ci des ci li taxa yoon wi nga xam ne nit ki bu ci jaaree mu jub mooy ànd ak ku jub. Ku bëgg a jub da ngay ànd ak ku jub, mooy di toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, dégg nga, di xaritoo ak ñoom. Waxtar xar yi nekk wastafihi fa kullu xarini bil maqaarini yaqtadi. Sëñ loolu mu am solo. Nit ku ci nekk kami àndal ak kami toogal da ko war a bàyyi, da bàyyi xel. Ma waral kon beneen bi ci des liy tax a nit ki jub mooy mu jàng ba am xam-xamu sharia. Ndax nit ki su amee xam-xamu sharia, bokk yi, dana xam fi mën a teg tànkam ak fi war a teg tànkam. Moo tax suñu borom wax ne innama yaxsha Allah min ibadihi al ulama. Ñi ragal Yàlla dëgg-dëgg mu ci ay jaami Yàlla yi mooy kan? Mooy borom xam-xam yi, ñi nga xam ne dañuy jëfe seen xam-xam. Kon nag diine lislaam jooju ñu bàyyi ci xel, bokk yi, ak jub am na ay meññit yu muy jëral doomu aadama bi yu bëree bëri fii ci àdduna ak alaaxira. Bi ci njëkk mooy nit ki su jubee day bëgg diine. Koo gis bëggul diine rek jubut, waaye ku jub da ngay bëgg diine. Képp ku jub rek da ngay bëgg diine. Moo tax ñu ne man istaqaama sabata, wa man sabata nabata, wa man nabata asmara. Ku jub rek yaa ngi sax ci diine. Ca ku ji dara mu sax, bu yàggee rek da nga góob. Kon loolu ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci des mooy dund gu teey. Ku ko bëgg, bokk yi, da ngay sax ci ak jub. Bokk yi, bari na ci ñoo xam ne am na mbedd moo xam ne duñ fa jaar, am na kër goo xam ne duñ fa dem, am na place boo xam ne duñ fa gaaraam place. Lu ko waral? Seenu jubadi boo ko waral. Lépp nañ ñii, sàcc nañ ñii, triyaa nañ ñii, def na nangam, def na nangam, wax nañ fa lu waxewut. Ba ñuy dem, mbedd ma duñ fa jaar, penc ma duñ fa jaar, buntu kër kooku duñ fa jaar, place kooku duñ fa jaar. Kon nag nan moytandiku li nga xam ne boo ko defee doo mën a gis doomu aadama yi muy ak jubadi. Kon nan ko moytandiku. Te dund gu teey ku ko bëgg faaw da ngay jub. Moo tax suñu Borom wax ne képp ku jëf lu baax, moo xam góor la wala jigéen ju aji ngay ca yow ba nga jëf la nga aji gëm, suñu Borom ne dana la dundal dund gu teey. Daal di waxaan ne wa an law istaqaamu ala tariqa la asqaynaahum maan qadaran. Bu ngeen saxee ci jub, soo léegi daana leen nandal ca ndox ya gën a neex. Bokk yi, suñu Borom wax ne gaa ñi nga xam ne dañoo jub, suñ demee toll ba toll ci sukkuraatus dee, malaayka yi ci boppam ñooy ñëw ci ñoom, ci tiim leen, di leen bégal, di leen bégal ba koroog seen ruu génn, ñu tàbbali àjjana. Inna alladina qaalu rabbuna Allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaika inda al mawti. Waaye nag ala taqaafu wala taxshanu, duñ jàq, duñ tiit. Kon loolu lu am solo la. Fi may mujjantale nag, bokk yi, ci ak jub googu, xam nga àdduna fi mu toll mooy jub, jubal, jubbanti. Da ngay jub soog di mën a jubal, soog di mën a jubbanti. Ku jubut doo mën a jub, doo mën a jubal, doo mën a jubbanti. Kon nañ leen fexee jub ngir ñu mën a jubal, ngir ñu mën a jubbanti. Loolu nag li tax ma di ko wax, maa ngi soññ sama bopp, di soññ képp koo xam ne ab sët nga ci kër Sëñ Omar, rawatina yéen sëtaat yi, ci dénkaana bi nga xam ne Sëriñ Omar moo ko dénkoon Sëñ Asan. Ñaari baat yi ñëw na fa muy baatu istiqaama. Bu njëkk bi daf ko wax ne ko ayyuhal ibnul murid, yow doom ji nga xam ne ab taalib nga, am murid sadiq nga, muy Sëriñ Asan, jaalaka Allahu bi amsalika, maa ngi lay ñaanal, di ñaanal képp ku mel na yow ak ku la sopp ngir Yàlla, bi an takunu masqulina bil istiqaamati. Na ngeen, maa ngi leen di digal, di leen dénk yéen ñooñu ginnaaw Sëñ Asan, ginnaaw bi ma la ñaanalee, ñaanal ku ne képp ku la bëgg, ku la sopp, maa ngi leen di dénk na ngeen sax ci ak jub. Kon yéen taalibe yi, yéen donga yi, yéen sët yi, yéen doomi sëriñ si, dénkaane bi ni ngeen ko bàyyi xel. Mën a mën a ji bari na, yow a yow a ji bari na, yaa fi toj, yaa fi def nangam, ñu lay dar du leen ko wax ca nga ca ak juba ji nekk ci yow doo dara. Képp koo xam ne yaa ak ku mën a doon Lii nga xam ne moom la sa maam dénkoon, maanaam ab taawam muy Sëriñ Assane, nga bokk ci njaboot gi, ak foo mën a nekk ak fu la mën a dégg, nga nekk ci ak jubadi, yaa ko teg sa bopp, waaye sëriñ bi mu sant la loolu. Beneen bi ci des ci biir téere bi mu ne ko: wala targhab min ixwanina siwa min mustaqili bil hidayati wal istiqama. Yow sëñ Assane, maa ngi lay dénk man sëñ Omar sa baay di sab sëriñ, dégg nga, bul xeemem ci mbokk gi. Wala targhab min ixwanina siwa, ku dul koo xam ne da lay dolli ak gindiku akuk jub. Kon li ni doon ak ay bokk bokk bokk, nit ku ci nekk na nga xool ka nga xam ne dafa tegu ci yoon, jub, jubal, jubbanti, moom rek moo am solo. Képp ko xam ne nag da ngaa dëng, ñaar képp ma war a jëm: dëng, dëng, dëngal, déjjërti. Képp ku dëng, ñaar yi ngay def, da ngay dëngal ba noppi di déjjërti. Lépp lu samp ci lu baax da nga ko fi jëlee. Kon nag nan fexee sax ci lii nga xam ne moom la sëñ Omar dénkul sëñ Assane, rawatina ñun njaboot gi, fépp fu mën a nekk ak lu mën a doon, nan sax ci jub, di jubal, di jubbanti. Te lépp loo xam ne day waral ak dëngate ñu maytandi ko, lépp loo xam ne buñ ca duggee suñuy kilifa am ca gàcca ñu maytandi ko. Li xew nag jamono moo tax ma di ko wax, rawatina ñun ñi nga xam ne dañ leen tudd ay sën maara, kenn ku ci nekk di gis sa bopp di xugguliku, dégg nga, de jàpp ne yow a yaa toj fee, yaa def nangam nangam, ca say baay nekk fi ak say maam, kenn ku ci nekk la ko suñu borom defar defal lu ko, nga jàpp nga bëgg a jël sa bopp tëj ca ñooña. Su boobaa bu àllëgee ak perte nga doo nga leen di jégg da jural. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna al-ittiba' wa arina al-batila batila warzuqna al-ijtinab wa ma dhalika illa bi aziz. Yaghfiru Allahu lana wa lakum wa li sa'iril muslimin. Kullu aam wa antum bil khayri. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.